Ayca, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen bi di Yadaaké TV International. Tey nag dañ ñëw pour annoncer leen benn nouvelle boo xamante ni nii yaakaar naa dina leen neex trop, yéen ñi nga xamante ni nii yéenay seetaan chaîne bi di Yadaaké TV International. Muy ay gars yoo xamante ni nii ñu am engagement, yu am détermination, rien que jug pour jàppale chaîne bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Ñooy ñan? Mooy Dakar Autrement. Dakar Autrement nag, mën naa ni maison de production la, mën naa ni label de production la comme ñun, mais dañu gis liggéey bi nga xamante ni nii Yadaaké TV moo ngi koy liggéey, di ko liggéeyal Sénégalais, di ko liggéeyal askan bi à travers série bi nga xamante ni moom mooy Code. Ñoom dañ ci bëgg a jàpp façon boo xamante ni nii c'est extraordinaire. Ñoom nee nañ bañuñu ba Code am saison 10, bañu ci dara, puisque ñoom xam nañ ni message yi ñu ciy véhiculer yu intéressant la, yu amal njariñ population bi la. C'est pour cela ñu jug pour jàppale ñu. Képp koo xamante ni nii aussi yaa ngi seetaan Yadaaké TV International, di seetaan li nga xamante ni moom mooy Code, dañ lay ñaan nga abonné ci chaîne bi nga xamante ne ni moom mooy Dakar Autrement. Lien bi mu ngi ci suufu vidéo bi. Képp koo xamante ni cliqué nga ci, ni la yóbbu ci Dakar Autrement, comme ça nga mën a seetaan li nga xamante ni moom mooy saison 1 wu Code, parce que fa lañ ko nekk di dawal en ce moment nii. Képp koo xamante ni nii saison 1 wu Code rëccoon na la, demal nga tapé Dakar Autrement wala nga dem ci lien bi ci suuf, dina la yóbbu Dakar Autrement, nga seetaan fa saison 1 bi. Lépp loo xamante ni rëccoon na la fa, nga daal di koy mën a rattraper pour mën a comprendre bu baax saison 2 bi. Képp koo xam nga te ni nii aussi bëgg nga saison 3 am, saison 4 ba 5 ba 6 di série bi nga xamante ni moom mooy Code, parce que gis naa ne intéressé na leen. Ñun saison 1 lañ programmé woon, yéen internet bi yéen a programmé saison 2, ñu bëgg lu leen neex, c'est pour cela ñu indi ko. Dakar Autrement nag jóg na pour indi li nga xamante ni moom mooy saison 3 bi. Saison 3 bi nag, pour mu ñëw, yéen a ci mën a jàpp, abonné ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Dakar Autrement. Képp koo xamante ni nii abonné nga Yadaaké TV International, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed nga dem abonné ci Dakar Autrement, man leen a jàppale, ñun aussi ngeen mën ñoo jàppale, parce que yaakaar naa loolu ngeen ñu mën a jàppale pour affaire yi nga xamante ni ñu ngi koy def, di message yu ñuy véhiculer pour population bi, mu gën a am njëriñ, gën leen a neex, gën leen a neex. Kon Dakar Autrement, abonné leen ci, seen njariñ la, waaye ñu nit suñu njariñ la. Peace and love.
Sénégal, Sénégal, combattant de la liberté, nañu liggéey suñu réew, suñu réew yi avancé. Sénégal, Sénégal, combattant de la liberté, nañu liggéey suñu réew, suñu réew yi avancé.
Xam nga lu ma lay xamal?
Soof ba bëgg a
mu yóolu boppam ba ngeen boo piis naan day dékk Yàlla dina jaanu njaaxaan njaaxaay bu weex tàll du leer naññ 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 naññ. Sénégal yëpp di ko gis.
Man daal wax Ma ko mën.
Yow. Lii ngay def nii jaaxalu ma de.
Xam nga luy wax ji mooy maa bëggoon bëggatuma.
Ndok.
Xanaa bële dootu fa ba ku daan wàcc.
Ma ne ndokk Laa wax aji ndok.
Bëggatuma.
Waaye yow ndokk.
Eh.
Waaye ku mbay bañ sambay rasu.
Baadoo la ba bëgg a dee.
Yaa ma gën a doon baadoo la.
Ay gaaf. Ngeen def.
Yaa ma gën a doon baadoo la, maa ay gaaf. Aji, aji,
Subhanallah.
Ba jàmm lu xew?
Eh, kon man dama doon gént.
Mooy yow nelaw nga.
Ba gént.
Ah, ay gént de moom suur la rek.
Lii de Yàlla baax na bi muy gént sax, bi muy gént. Yàlla baax na bi muy gént.
Ak kon di li nga gént garaaw na.
Xanaa ñu xuloo xuloo bu fatt taraj.
Xuloo?
Ay.
Gént rek la mun a doon. Maa ngi yow ñu xuloo, loolu du am.
Man maa ngi palpité sax.
Mas Yàlla baax.
Dañoo xuloo ba ni saay.
Dàq seytaane rek.
Amul lu ñu waxantewul, amul.
Ah?
Amul lu ñu waxantewul man ak yow.
Gént la waay, xam nga loolu du am. Ah, yaay sama xarit, Yàllaa ñu boole.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Na nga def?
Maa ngi namm la.
An sama doom?
Mi ngi fa.
Mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Jàmm rek.
Man daal maa la gis suba ba léegi.
Man xaaral ma xel xooli sama seex bi.
Damaa tëdd, damaa sonn. Adja Kumba, àdduna bi dafa metti.
Doy na waar.
Adja Kumba, dangay dawa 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 daw ba dee. Gis nga foo tëdd.
Njaboot rek.
Dangay defe ni doo yeewu. Man de bu ma tëddee damay foog du ma yeewu. Amul fu mettiwut ci man.
Man de sonn nga.
Sama karaw yi sax day metti.
Massa.
Lii.
Kon Maam Jaara, ñu dal di commencé liggéey bi. Sangu set nag, comme ni ko yonent bi digalee, ni ko lislaam digalee, ndax am na toilette yoo xam ne ndox mi day dem, am na yoo xam ne tamit léegi-léeg ndox mi day taajee. Boo duggee ci toilette bi, booy tegee sa ndab wala nga teg sa satala, bu dee ndab li da ngay dëngal sa loxo raxas.
Mais mën nga maa may ma enregistré ko?
Waaw, ci jamono bi ñu nekk kay, lépp loo bëgg mu kii rek dugal ko ci téléphone yi. Boo dëngalee sa loxo raxas ba mu set, nga dal di xobbe ko. Baal ma rek, damaa xaw a soj ndax fan yi moom soj bee ma xaw a sonal. Waaw, nga baal ma. Léegi nag nga dal di xobbeeku fii ngay tàmbalee ci ginnaaw jumbax bi, raxas ba ci ginnaaw oom yi, ci kanam ak ci ginnaaw ba mu set. Bu wane ne xobbeeku nga, xam nga ndox mi bu dee taajewul dem na, nga taxaw foofu. Bu dee ndox mi nag dafa taaje, da ngay déplacé wu. Bu defee nga jàpp benn benn, raxas loxo benn yoon, galax ndeku benn yoon, sorox ndeku benn yoon, sëlmu benn yoon, raxas say loxo fii benn yoon, fii benn yoon. Léegi nga def nii ndox mi nii, tooyal sa bopp, masaa. Soo paree nag nga def nii ndox, raxas nii ba mu wàcc ba fii, nga sottiwaat ndox, raxas nii ba mu wàcc ba fii, nga dal di xaaj bopp bi, raxas mu wàcc, nga raxasaale tànk ndeyjoor, nga xaajaat nii, raxas mu wàcc, nga raxasaale tànk càmmoñ. Soo paree nga jëlaat ndox mi def nii, tooyal, jëlaat ndox mi tooyal, dal di sotteeku, raxas mu wàcc ci sa kanam, raxas mu wàcc sa ginnaaw. Su dee jamono bi ngay sangu set sa loxo laalul say awra, njàpp boobu nga jàpp mën nga ci julli. Bu dee nag dafa laal say awra, njàpp moom toj na, waaye sangu bi baax na, da ngay dem jàppiyaat pour julli. Lii mooy sangu set. Jullit bu nekk war na ko mën, war na ko xam. Dégg nga, def naa leer na. Voilà, soo ñëwaatee nag, ñu dugg ci yeneen, ndax am na ci farataay julli, farataay njàpp, lan mooy baxda salaam, lan mooy xabla salaam, yooyu yëpp jullit bi daf ko war a xam. Ndax nit ki mën na julli ba mu yàgg mu rokk yokku wala mu wàññi. Su boobaa nag loolu lan la ci lislaam santaane ak laxdar yi lan la ci wax. Su boobaa soo ñëwaatee, ñu gën la ko leeral, dégg nga? Waaw, sama xol seet na, jërëjëf, jërëjëf. Su ñëpp defoon ni yow, diina gën a avancé. Ndax kat naa la xamal benn mbir dem am Jaara, gis nga diina ba muy commencé ay ndaw rek a ko taawu. Tey boo duggee ci jàkka nga fekk mag kese nekk ci diina ji, sa xel bu mu dal. Ndax tey yaa ngi may fàttali suñu yaay Aysa, yaa ngi may fàttali Sumayya, ba ci suñu yaay ji Maam Jaara yet la 33 at la dund, liggéey liggéey bu am solo comme ni nga def nii, gën a la góorgóorlu, dégg nga? Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baax na, jërëjëf.
Salaamun qawlan min rabbi rahim.
Wamtaazu yawma ayyuhal mujrimun.
Looy def fi?
Man sama yaay.
Naan.
May ma ma naan.
Ah, bëgg naan.
Waaw.
Am. Ma indi la nga añ.
Ah?
Añ.
Añ man damaa woor. Soo wooree doo lekk. Damaa woor.
Toogal nga noppalu kon. Dem na nga woor, dafa kër gi sa kër.
Waa kër gi kay sama kër la sax. Sama kër la de. Sama kër la. Sama yaay. Sama yaay. Man damaa am lu ma gis. Waaw. Waaw. Mo sa kër mee xujja ga. Kër ga daal benn ndaw su jigéen la fa ay gëtam muuru. Waaw, maanaam dafa silmaxa. Dégg nga ma? Te moom sax mu ngi doon bëggante Ak benn waay ñu ngi doon bëggante, waaw, demoon nañ sax ba doon waaj a takkante. Naxuma la de. Léegi benn dof jóge sa àll ba. Ah, man damaa xamul man ni ci léegi ñi ñoom léegi qu'est-ce qu'il y a? Mu jóge sa àll ba daa di liggéey ndaw si. Ba léegi jamono ji fi mu nekk ni sëy bi mu ngi waaj a tas. Ndaw sa nee na bëggatul waa ji, gis ka ak gis ay butitam la yemale. Nga yaakaar ne yaay booy loolu jaadu na? Du yoon. Waaye nag naa la wax leen na de, gis nga liggéey wa fa mu ko sànni, gis naa ko, gis naa fas wa. Waaw, koy listixaar. Gis nga su ma noppee si moom, ñoom ñaar dinañ defaat ñàpp ndi crési. Barke Cheikh, lii man maa la ko wax.
Waaw, tuddal nga noppalu.
Waaw, loo ma si gërëmee? Yow da ngeen dof trop nag. Waa demal, da ngeen dof trop.
Booy, loo may taxawloo nii?
Non, damaa xam ne balaa ñoo dugg si biir dafa am lu ma bëgg a teg ak yow. Waaw. Booy, ngir Yàlla war suul yi, dama la kaa ñaan ngir Yàlla. Ah, bul tourner mukk booy sa xel ngay dem di retourner waat pour naan bi. Ngir Yàlla war a suul yi. Parce que ki ma la booleel nii kilifa la.
Frère, sa xel na dal. Daaw mu toog une semaine naanul sàngara. Gëw ma ne sama dund ndax dinaa toogati bay naan sàngara.
Loolu nga ma wax de.
Frère, sàngara bi dafa am douleur bu mu doon noyé si man. Boo yaa ngi gis sama situation.
Loolu dëgg la.
Mënu ma woon yeewu di gis paa bi ak mère bi façon boobu. Loolu kese ma dugaloon ci sàngara bi. Mais sa xel na dal.
Dégg naa.
Frère nag, ah, xanaa kay. Sàngara bi ñuy wax àjjana. Sàngara boobu xanaa laay mos.
Eh, yow da ngaa dof de. Booy, sàngara boobu noonu, ah. Boo ko naanee fii, doon naan fële de.
Moo bu ko jéggalu nag.
Même boo jéggaloo sax. Lu leer laa lay tegal.
Jéggalu naa daal, en tout cas jéggalu naa.
Barki Yàlla, même boo jéggaloo laa la wax, ah, boo naanee fii doo naan fee.
Ah, en tout cas daal jéggalu naa. Loolu moom xam naa ko, jéggalu naa.
Allo? Waaw. Ah? Yow waxoo jàmm di. Kañ la loolu? Ndeysaan. Metti na kay. Yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Waa baax na, incha Allah. Waa kay, jërëjëf.
Ndiaye.
Naam. Naa fay for bët de.
Yow yoroo foofu dara lu ñu togg reer?
Oh, soxna si, fi mu toll nii soo ba léegi maa ngi ci kër gi di kurti kurti, dërëm yoruma ko. Fi mu toll nii jéemal rek li nga daan def nga def ko.
Ma jéemati.
Waaw, jéemati. Dina baax de.
Salaamaaleykum, soxna Xanta. Yow sa kanam gi neexul di, lan la?
Sama nijaay bi ma dëkkaloon Caaroy, moom lañ ma woo léegi téléphone ni ma daa wàcc liggéey. Gis naa koo gis yàgg na te ma ko doon toggaaleel.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Malick, Malick Dramé.
Waaw, sama nijaay, waaw.
Ah, soxna Xanta, fa matal rek, ku matal rek dem, mata jooy. Ab jullit bu dëddu kenn du ko jooy, dañ koy ñaanal. Te it moom moomu dem, ku mata ñee la. Des na ko ñee ñetti mbir. Ah, man boog ñee naa ko ñetti mbir. Bu si jiitu mooy noppalu na si méttuwaayu àdduna. Ginnaaw moom dëddu na, méttuwaayu àdduna moom des na ko ko ñëwee. Ñaareel bi muy méttuwaayu sukuraat. Ginnaaw moom jaar na su ba noppi, des na ko ñëwee méttuwaayu sukuraat. Ñetteel bi nag mooy kiiraay bi dox suñ digganteeg alaxira. Moom ginnaaw jaar na si, Yàlla suñ borom muuril na ko. Moom kumpa moom alaxira moom amatu ko. Ñun kay ñoo ko am, ndax ñoo xamagul la fa xew, waaye moom la fa xew moom xam na ko. Moo tax ñett yooyu des na ko ko ñëwee, muy àdduna, muy sukuraat ak kumpa gi nga xam ne moo des suñ digganteeg alaxira. Ku dëddu kenn du ko jooy, dañ koy ñaanal. Yal na ko Yàlla jéggal. Malick Dramé, yal na ko Yàlla jéggal.
Moustapha, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Gëj naa la gis de.
Maa ngi fi de.
Yow Nafi daa dem rek gisatuma la ah.
Loolu la de, waaye ñëw naa fa nag de, ñu ne da ngaa demoon tukki.
Waaw, dama tukki woon, waaw.
Si si, wax nañ ma ko kay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man ana Nafi?
Waaw, Nafi nag daf ma doon laaj ay maamam, mooy ñuy jur yaayam. Yàlla dogal may wër ba dem fi ñu dëkkoon ñoom. Ah, Yàlla dogal ñu ne ma maamam bu góor dafa génn àdduna, ba maamam bu jigéen dellu na dëkk ba. May def ay pexe boo xam fi dëkk ba fa maamam nekk. Ci laa ko jël yóbbu ko ci maamam mu nekk fa. Waaw, mu nekk fa, loolu rek may du dara.
Loolu la kay.
Waaw, du dara.
Waaw, moom xanaa amul téléphone?
Waaw, am na téléphone nag.
Am na.
Joxoon naa ko téléphone.
Waaw, loolu baax na.
Waaw.
Sama téléphone bi moom laa jëli ji woon sax.
Dëgg la.
Léegi jox ma numéro am, après naa ko woo téléphone.
Dëgg la, waaw.
Mais mi ngi si jàmm rek?
Waaw, mu ngi ci jàmm.
Kon alhamdulilah, pour man nag da nga kaa kidnappé.
Déedéet, déedéet. Waaw, Moustapha, yow daal, yow imam bi maam nga ko def.
Dégg nga.
Ah, yow Moustapha, say say nga.
Waaw, naa ko incha Allah.
Waaw, mais su ngeen soo ko woowee rek nga da ngeen déggante bu Waaw, boobu mooy numéro.
Incha Allah rabbi. Mais yaa ngi si jàmm yow tamit?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, man dama am fu ma wàcce kaam bi ma doon dem nii sax.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Ah, gën a la góorgóorlu nag.
Incha Allah.
Gën a la góorgóorlu lii moom naa ci bég lool waaye.
Waaw papa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maman, Daouda mii de moo leen soxla woon tey.
Waaw. Boy, waxal rek.
Non, jàpp si rek, waxal yow tamit, bàyyi la ngay def.
Waxal rek frère nag. Ah.
Non, non, bàyyi, waxal.
Gis nga xanta, waxal ak sa waa kër yi kat.
Koy jiiñante.
Ah, ku nekk naan sa morom waxal. Xam buy bu tojut du xam njëriñ. Daouda nga wax ak Ibrahima mii wax, lépp benn la, ku wax baax na.
Papa, mën naa ne nañ wax alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil
Parce que Ibrahima mii day umpale woon ne génnee na ma ci lu bëri. Te yamul foofu. Ba tax na mu boole ma benn waay bu yor benn entreprise. Te xam nga ne man ci li may yëngu. Ci entreprise bi daal, mën naa ne ci li ma ëpp li ma mën ci sama àdduna, sama dund bi, ci loolu lay yëngu.
Alhamdulilah.
Ba tax na daal ñu jël ma foofu, ba tax na ñu ngi ma fay salaire bu baax bu duun ci lépp moom mii rek la. May ñaan ngeen yokk ko ay ñaan.
Incha Allah.
Ndaxte nit ku baax la. Nit ku baax la moom. Franchement génnee na ma ci lu ne. Lu ne génnee na ma ci. Ba tax na aw ma fayam, suñu borom rek am fayam. Yàlla na ma ko fayal.
Soxna Anta, man de laata maa wax ak Daouda mi, Ibrahima dinaa wax ak Daouda. Ndax Daouda, Ibrahima mi deselatu la dara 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 ci seen ànd.
Déedéet.
Kii waxuma dara, waaye naan gi métti gim la génnee rek mënoo ko koo fay. Lépp lu mu gis boobu ba tey muy yoon boo xam ne boo fa jaaree xam lu baax, du hésité. Gor dëgg ngi nii, kuy lekk gor boo ko gisee mën ngaa ŋàng. Kii bu mu la gën a gore, entreprise boobu loo fa war a def na nga ko fa def, bu la fa kenn xeeb, bu la fa kenn mën. Dégg nga? Ndax gis nga nit bu xasee jaar ak yow si ñett yi xamoo fayam. Ku la tuddee doom xamoo fayam. Ku la dugal néegu góor xamoo fayam. Ku la daggal tool xamoo fayam. Kii ginnaaw Yàlla xanaa néegu góor rek la la dugalu ko. Ibrahima, ma dund jàppal, ma wuute jàppal. Daouda mi dénk naa la ko. Xam déet soxna Anta?
Wallaay ndeysaan, sant Yàlla rek, ndax lii mooy ànd. Waaw, sant Yàlla rek, kontaan trop ci Ibrahima fi, jërëjëf.
Xale bi de du gor waay. Incha Allah fu ngeen jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu.
Amin, amin, amin.
Gis nga àdduna su yoon jeexul waaxu sil du jeex. Te man ci àddina mënuma bëgg beneen jigéen bu dul yow, mënuma miin beneen jigéen bu dul yow, ndax maa yow lu ñu dund dafa doy waar, dafa formidable. Yaa ngi comprendre? Nee nañ na ku bëgg da ngay ñàkk jom. Man nangu naa ñàkk jom, ah, ci sa côté nangu naa ñàkk jom, ndax mbëggeel bi moo ma ëppal doole. Donc dama lay ñaan rek nga réfléchir, xam nga, gën a xalaataat, parce que Codou lu ñu dund mag yow, waxuma amul ñu ko dund, mais bëriwul de, suñu jaar-jaar bëriwul. Te man soo ma xoolee sax xam ne man am na lu ma manqué, du dëgg. Voilà, man daal je ne trouve plus les mots, xam nga, réer naa. Su ma sañoon daal ko xoolaat, xam nga, ñu nekkaat mu neex, ñu def suñu mariage. Loolu laa gis quoi, xaw ma nag yow lu sa xalaat.
Omar, yow kañ ngay gëm ni maak yow jeex na? Kañ nga koy gëm? Loolu rek laa lay laaj avant tout. Sama décision jël naa ko ba pare.
Te gisuma kuy taxaw ba ma nekkaat ak yow. Wala déggoo li ma la wax?
Loolu mënu ma ko gëm. Bu sama diggante yow jeex, lu Yàlla tudd ca aras du jeexee noonu. Déggoo li ma la wax, je vais persévérer, dëggal sama bopp, wala nekk man dama la bëgg. Saaga ma, xas ma, dóor ma, nangu naa. Man maa la bëgg ko du man loolu laa bëgg nga xam.
Omar, sama décision jël naa ko ba pare. Maak yow c'est fini, jeex na. Demal xooli leneen, man kese du ma fi jigéen. Wala déggoo?
Man pour ma àdduna yow rek yaa fi jigéen. Àdduna pour man yow rek yaa fi jigéen. Yaa ngi dégg? Donc defe naa li mu la wax nag doy na la. Koddu, Koddu, Koddu.
Oui, sama ndey Omar.
Lu xew, Koddu?
Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ilaha illallah. Ku bàyyiwul xel ci yawma la tamliku nafsun li nafsi shay'a wal amru yawma izin lillah, lu la neex mën nga koo def, waaye bu la jóoree ci biir bàmmeel, say jëf dong ñoo la fay wettali, di la fa niitalit.
Ayca, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV International. Tey nag dañ ñëw pour annoncer leen benn nouvelle boo xamante ni nii yaakaar naa dina leen neex trop, yéen ñi nga xamante ni nii yéenay seetaan chaîne bi di Yadaaké TV International. Muy ay gars yoo xamante ni nii ñu am engagement, yu am détermination, rien que jug pour jàppale chaîne bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Ñooy ñan? Mooy Dakar Autrement. Dakar Autrement nag, mën naa ni maison de production la, mën naa ni label de production la comme ñun, mais dañu gis liggéey bi nga xamante ni nii Yadaaké TV moo ngi koy liggéey, di ko liggéeyal Sénégalais, di ko liggéeyal askan bi à travers série bi nga xamante ni moom mooy Code. Ñoom dañ ci bëgg a jàpp façon boo xamante ni nii c'est extraordinaire. Ñoom nee nañ bañuñu ba Code am saison 10, bañu ci dara, puisque ñoom xam nañ ni message yi ñu ciy véhiculer yu intéressant la, yu amal njariñ population bi la. C'est pour cela ñu jug pour jàppale ñu. Képp koo xamante ni nii aussi yaa ngi seetaan Yadaaké TV International, di seetaan li nga xamante ni moom mooy Code, dañ lay ñaan nga abonné ci chaîne bi nga xamante ne ni moom mooy Dakar Autrement. Lien bi mu ngi ci suufu vidéo bi. Képp koo xamante ni cliqué nga ci, ni la la yóbbu ci Dakar Autrement, comme ça nga mën a seetaan li nga xamante ni moom mooy saison 1 wu Code, parce que fa lañ ko nekk di dawal en ce moment nii. Képp koo xamante ni nii saison 1 wu Code rëccoon na la, demal nga tapé Dakar Autrement wala nga dem ci lien bi ci suuf, dina la yóbbu Dakar Autrement, nga seetaan fa saison 1 bi. Lépp loo xamante ni rëccoon na la fa, Nga daal di koy mën a rattraper pour mën a comprendre bu baax saison 2 bi. Képp koo xam nga tamit ni aussi bëgg nga saison 3 am, saison 4 ba 5 ba 6 di série bi nga xamante ni moom mooy Code, parce que gis naa ne intéressé na leen. Ñun saison 1 lañ programmé woon, yéen internet bi yéen a programmé saison 2, ñu bëgg lu leen neex, c'est pour cela ñu indi ko. Dakar Autrement nag jóg na pour indi li nga xamante ni moom mooy saison 3 bi. Saison 3 bi nag pour mu ñëw, yéen a ci mën a jàpp, abonné ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Dakar Autrement. Képp koo xamante ni nii abonné nga Yadaaké TV International, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed nga dem abonné ci Dakar Autrement, man leen a jàppale, ñun aussi ngeen man ñoo jàppale, parce que yaakaar naa loolu ngeen ñu mën a jàppale pour affaire yi nga xamante ni ñu ngi koy def, di message yu ñuy véhiculer pour population bi mu gën a am njëriñ, gën leen a neex, gën leen a neex. Kon Dakar Autrement, abonné leen ci, seen njariñ la, waaye ñu nit suñu njariñ la. Peace and love.